Dootuma xool ñi nga xam ne ñi ngi ci suuf. Waxuma la trophée bi yitteelu leen de, seen bopp moo leen yitteel ci trophée bi. Président Ousmane Sonko, président Diomaye dañoo summi seen bopp. Moo tax ku leen attaqué nii ngay doon, ku leen attaqué def neen. Xam nga tax ngay def neen? Parce que attaqué woo leen, Sénégalais yi nga attaqué. Te waxtu wi ma toll fii ñu taxaw di wax, Sénégalais yi xam nañ li ñu bëgg te gis nañ ko ci le président Ousmane Sonko et le président Diomaye Faye. Te foofu la askan wi soxla, mooy ñu fexe ba tenir un langage de vérité ak ñoom, mooy wax leen dëgg: lii moo mën a ne, lii la ñu bëgg a def, fii la ñu jëm, nii lañ koy defee. Indi un projet bu am cinq axes yu leer yoo xam ne leer na ci bëti Sénégalais yépp: renouveau des institutions, engagement africain. Axe 2, économie endogène, souveraineté alimentaire. Axe 3, ñu indi capital humain et cadre de vie. Axe 4, ñu indi tout ce qui est technologie et tout ce qui est technologie. Axe 5, ñu indi sécurité nationale et rayonnement international. Ñun fi ñu jëm, sëñ bi, dañ koo xam. Imam tâtonné wuñu. Dafa am fu ñu jëm te xam nañ ko. Képp koo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, amoo xam-xam, espace bi amatoo fi kàddu.
D'accord.
Ndax espace bi dëgg moo fi dox, waaye dëgg it bu tegu ci xam-xam.
Ak ci éthique.
Ndax tollatuñu foo xam ne dañuy bàyyi ñaari bala yaxas yu taxaw fële, am seeni yëf, ñëw di ko imposer nit ñi, parce que Sénégalais yi dañoo yeewu. Yeew googu Sénégalais yeewu day tax nag ñi nga xam ne tey ñooy gouvernants yi, Ousmane Sonko tey il a lancé un message fort. Mooy ba ci ñun ñii di gouvernants yi amuñu droit wàcc charte bi.
Wax waa Pastef.
Wax waa Pastef.
Waa Pastef, c'est important loolu. Waaw. Yéen bu ngeen jalgatee da ngeen di dem kaso.
C'est Amadou Ba.
Foofu nag lañ toll, moo tax.
Jaajëf, c'est Amadou Ba.
Ma tëjee foofu, waaye daal ndeysaan xam naa ni.
Tënk ko kay li yow kay.
Bougane moom.
Bougane moom, yéen ñaar ñi doon.
Waaw.
Léegi bàyyi la ma dem ci ñaar ñi rek. Te yéen moom Bougane moom.
Damay bàyyi nga dem ci moom mu gën a yaatu.
Maître laa jëm nii.
Mais xam nga man fenn moom a gën a marqué ci discours bi.
Waaw, mooy lan?
Mais Ousmane fi mu ne bu ñu ko yónnee vidéo bi ni ko kii Pastef la bokk.
Oh.
Mu ni ko Même bu bokkee Pastef, def leen li ngeen war a def.
c'est vrai.
Gis nga loolu mooy njiit ku maandu. Te loolu moo taxoon Sénégalais yi di xeex.
C'est ça.
Mooy justice boo xam ne dem ci deux poids deux mesures. Te gis nga loolu dama ciy wax ak sama mbokk Pastef. Il faut ñu xam ne réew mi changé na. Réew mi bokk ak Ousmane Sonko ndey ak baay terewul boo defee naka su dul noonu di nga dem kaso. Te Ousmane Sonko yiliful magistrat yi, yiliful justice bi. Moom dafa am pouvoir bu ñu ko dénk muy exécutif. Ñële ñoom lu ñu leen dénk mooy judiciaire. Il faut ñu xam ne réew mi changé na. Kilifa nag boo ko amee yaa ko mën a dimbali.
Surtout ça.
Yow yaay fexe ba doo dugg ci.
Surtout ça.
Waa doo ko yablu.
Doo ko yablu, c'est ça.
C'est important loolu dama koy wax patriote yi ñu xam ne réew mi changé na.
D'accord.
Ousmane tey fi mu ñuy doyee wax nañu ko, fi mu ñu soxlaa mooy ci mbay mi. Dégg nga li mu wax, nee na yéen jeunesse bi man damay ànd ak yéen ñu dem ci vacances dem bay. Yaa ngi dégg, bu ñu dugg ci di attaquer ay magistrats encore une fois, parce que man loolu dama koy wax ak responsabilité. Gis nga magistrat yi, li ñu bëgg a gëmloo c'est faux. Magistrat yëpp bonuñu. Magistrat yi bu dee 100% lañ, dama jëm ne 99% yi dañoo baax. Métier moo dem nag am na 1% bu fa nekk di def sale boulot.
Sale boulot, c'est vrai.
Loolu dafa jar a xam parce que réew mi guute gii mu génn ay magistrat ko ci génne.
C'est ça.
Sabassi Faye lan la?
C'est vrai.
Du magistrat?
Magistrat la. Thione.
Thione lan la? Magistrat la.
C'est vrai.
Kon
Conseil constitutionnel.
Conseil constitutionnel moo génne réew mi situation bi mu ne.
C'est vrai.
Kon nañu xam li ñu nekk lan la.
D'accord.
Combat wu attaquante dépassé nañ ko fi mu ne. Débat d'idées lañ soxla. Yaa ngi dégg, te Ousmane loolu mu def moom la Seydina Ababacar waxoon. Seydina Ababacar bi ñu ko falee dani fii ak maa ngi doxal dëgg ànd leen ak man, su ngeen gisee ni doxatulatuma dëgg bu leen ànd ak man. Moo tax li muy wax ni yonent bi mooy référence am. Ku sa yonent bi nekk sa référence moom li ngay njëkk a lijjanti mooy yat bi bu waree dal ci sa njaboot daf nga bàyyi mu dal ci.
C'est très fort.
Te loolu dafa jar ñu faat. Gis nga yonentu saay sallam dañu woon même Fatima nga xam ne moom la gënoon a bëgg ni biddaatun minni, daggit la ci man ndax bëggum ko bëggoon, waaye dañu Fatima bu defee bu sàccee ma dagg loxoom. Loolu la Ousmane jàngal nit ñi tey ni même boo dee njabootam ngeen bokk parti nga def naka sudul noonu yoon day dal sa kaw.
C'est sûr.
Yoon nekkalu fi Pastef, nekkalu fi APR, yoon pour ñëpp la.
La loi est dure, mais c'est la loi.
C'est ça, c'est ça.
Loolu c'est très important. Message bu may lance sama mbokk yi, te xam naa ni dégg nañ ko, te ci foofu lañ fas yéene nekk. Kilifa daal dañ koy jàppale.
D'accord.
Ñu dem ci essentiel, essentiel. Ku mel ne ñi nga xam ne dañoo yor am yéene ju sell di wax, ñu mel ne ay Alioune Tine ak société civile, ñooñu dañoo yàgg di wax pour le Sénégal. Ñu respecté leen, bàyyi leen ñu wax seen xalaat.
D'accord.
Buñ ci d'accord ñu ni d'accord nañ, buñ ci d'accord ñu ni d'accord mais bandi yi nga xam dañoo bëgg a déstabiliser régime bi nag, ñooñu dañuy jaamaarloo ak ñoom. Ñooñu xàmme nañ leen.
Loolu xàmme nañ Yéen tamit dafa mel ni lépp foofu laa koy jeexale.
Waaw, c'est important.
Xam naa bii ci wërngal table bi rek mu jeex, ndax 23 heures laa waroon, te xam naa maître suba am na jombul bu dul audience itam direction baa ngi lay xaar. Mais nag Ousmane Sonko sànq dafa mel ni artu na leen de, nee na vous êtes dans l'obligation de faire des résultats, directeur comme ministre. Donc bi nga déggee discours bi, lan la la def, yow mi fa nekkoon déjà?
Non, man bi ma déggoo discours bi daf ma gën a.
Ba tiito?
Non, tiitu ma, du ma tiit.
Non, damay tooñ.
Dama si gën a kontaan parce que en fait loolu da lay gën a soññ rek. Waaw, da lay gën a soññ. Nga xam sa ay responsabilité. Te wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ni su nit ki su amee confiance ba jox la mission, ni la doxalal, li muy njëkk xaar si yow mooy na nga jubal. Jubal. Te wax dëgg Yàlla, man pour man jubal yomb na. Jubal yomb na. Mais malheureusement dañu yàgg gis, wax dëgg Yàlla, ay ministre wala ay directeur wala ay chef de service wala délégué wala ñu jox la benn direction nga war ko gérer, yow sa premier acte wala acte yi ngay posé yëpp si sa bopp la jëm. Nga fàtte askan wi, fàtte ne yow lii ñu la jox da nga war a liggéeyal pour le peuple sénégalais. Parce que dafa am benn mission de service public bu ñu la jox. Mission de service public, da nga koy exercer pour l'intérêt général. Pour l'intérêt général. Mais soo ñëwee jàpp ni mbir mi yow mi ñu la jox sa mbir la, yow yaa ko moom. Parce que ñi fii dem nañ ba yaakaar ni sax am na yenn poste yoo xam ni soo ko tuddee sax dañuy xalaat diw. Waaw, tellement nit ñi fa nekkoon yi nit ñi dañuy dem ba jàpp ni sax waykat yi di leen way, ñeneen ñi di leen tagg nangam nangam, dañuy dem ba jàpp ni poste loolu sax ñoom ñoo ko moom. Lu ñuy wax la patrimonialisation du pouvoir. Da ngay dem ba mbir mi da ngay jàpp ne yaa ko moom. Am na ay jamono yenn ministre su ñu leen tudd sax yenn poste day diw rek la nii si ñëpp seen xel si ñëpp si moom lay si ñoom lay dem. Suñu tuddee yenn direction yi tamit si ñoom lay dem. Ñu nekk si xawaare yi di may xaalis di joxe fii, mu leer na yow lii ni ñuy joxe yow, wax dëgg Yàlla, du seen xaalis.
Du seen
Parce que avant ñuy occuper poste yooyu, mënuñu woon sax joxe 500 000 francs yu mat. Mais dem ba di joxe ay millions si ay nangam nangam, d'accord, mais quand même looy joxe na nga ko moom. Sa njaboot aussi nga teel leen artu aussi, nga xam ne li leen jox aussi ñoom dañ la war a jàppale. Su la joxee pouvoir, da ngay wax ak sa njaboot. À commencer par sa ay jabar wala sa ay doom, sa ay famille, nga xam ne lii ni la jox c'est pas pour ñoom, mais nañ la ko jox pour le Sénégal, pour nga liggéeyal Sénégal. Joxuluñu la ko pour sa département wala pour sa commune. Joxuñu la ko aussi parce que Pastef nga bokk. Mais dañ la jox pour nga liggéeyal tous les Sénégalais.
C'est important.
Muy góor, muy jigéen. Muy jullit, muy catholique. Mu dëkk Casamance wala mu dëkk Diourbel wala mu dëkk Mbacké. Tu es là pour tous les Sénégalais. Et puis fi nga nekk da nga fa fekk sa ay nawle, da ngeen di liggéey, ngeen rafetal, et puis vous avez une mission à remplir. Te am na ay nit ñu compétent ñu fa nekk, ñu mën a remplir, ñu ñaa nga xam ne mën nga liggéey ak ñoom. Nga bañ a jël mbir mi def ko affaire politique. Am na yoo xam ne dañ leen di nommer direction wala ñu nommer benn ministère, ñu jël seen mbokk yëpp andi leen fa. Y a des gens qui font ça, mais loolu rafetul.
Teguñu ko fenn.
Jël fi ñu la jox nga def nga, c'est-à-dire que nga jël masse salariale bi yokk ko ba c'est-à-dire que entreprise li muy am yëpp si salaire lay jëm. Mais loolu ban njëriñ la amal askan bi?
Di fay loolu produire.
C'est ça. Am na ay entreprises yu fi nekk dans des situations, bëgguma citer des noms, mais dans des situations catastrophiques.
Rapport yi wane na ko sax, am na ci yu bëri yoo xam te ne nii noonu la demee.
Am na entreprise yi nga xam ne pour te dire dan lay recruter bureau doo ko am. Ça veut dire que doo liggéey. Da ngay toog sa kër, fin du mois ñëw nga fayeeku. Avec le régime de Macky Sall, c'était comme ça. Parce que directeur bu ñëw da ngay recruter sa ay nit. Directeur bu ñëw da ngay recruter sa ay nit. Te ñi ngay recruter amuñu benn C'est-à-dire que amuñu benn njëriñ, c'est-à-dire que c'est des bras cassés.
Pire am na yenn poste yoo xam fictif la. Doy na waar.
Mais loolu fekkee entreprise lépp lu mu am salaire dañ ko jox, te yow ñi ngay fay sa liggéeyuñu. Man je comprends ngay fay ku li koy liggéey. Mais man j'en ai vu, am na des gens yoo xam ni c'est que dans l'ancien régime dañuy toog chaque fin du mois ñu dem ñu jox leen seen xaalis, ah, ñu ñëw toogaat jàpp seen jàmm.
Dañuy fay deux fois.
Am na ñoom ñoo nga Europe tëdd.
Effectivement.
Am na ñu tëdd Europe ñoo xam ñu ngay fayee
Mais mais l'ancien non notre allié.
Ci Yàlla.
Waaw.
Notre allié, le kii là, Charles, te mu dëkk nekk Popenguine. Notre allié te mu nekkoon trésor, te mu démissionné d'ailleurs.
Effectivement.
Mais xanaa di ko taay sortie bi mu def. Mais loolu c'est extraordinaire. Tu vois des fonctionnaires xam dañu am ay deux salaires, comme ni ko saa yi waxee noonu. Mais loolu c'est loolu ban réew moo attan loolu? Mais loolu ban budget moo ko attan? Nañu waxante dëgg rek.
Benn budget.
Waaw, caaxaan la.
Léegi loolu soo amee léegi hôpital bi lu fay dem, école bu lu fay dem, abri provisoire yi danañ koy régler. Connexion internet yi nañ koy régler. Da ngay dem voyage sax nga nekk si àll bi, parfois tu as du mal à avoir connexion internet. Mais investissement yu ñu fa yow da ay nit jël ko def ko seen poche. Mais bon, Sénégal du dem. Il faut que ñuy waxante dëgg aussi.
Ñuy waxante dëgg, c'est important.
Sénégal est un beau pays, nous avons un beau peuple ici là, machallah, mais il faut pour ñu avancer nag, pour ñu dem dans le développement.
Il faut que ñuy waxante dëgg.
Mbir yi ñu jël teg ko si yoon.
Am na solo.
Bañ si seetaan, bañ si seet ma demb sama xarit la, wala sama rakkal, wala ñoo bokk daayira, wala ñoo bokk sëriñ, wala ñoo bokk église, wala loolu dañ ko war a dindi. Ñu liggéey parce que Sénégal su neexee rek ñëpp a yëg ko. Te man gëm naa ne man de lan la loolu laa gëm. Nee naa leen incha Allah Sénégal yi, man moom je suis convaincu incha Allah. Parfois sax damay utiliser un mot un peu exagéré naan par force incha Allah, mais réew mi day dox.
Day dem, réew mi kenn mënatu koo téye.
Réew mi nii day dox. Parce que le président Diomaye Faye, xoolal liggéey Sénégal, man dama daan toog di waxtaan ak moom lu bëri.
Day dox. Yàlla na dox.
Il me disait beaucoup de choses. Mooy mu may expliquer ni moom pouvoir sax, pouvoir lenn luy pouvoir ñoru ko. Lenn luy pouvoir ñoru ko.
Confirme.
Lépp mooy yitteem mooy fexe ba Sénégal jógee ci guuta gi mu nekk, nekk un pays vraiment exemplaire sur tous les plans. Le président Ousmane Sonko moom kenn waxuloo xam moom. Moom c'est une autre dimension. Autre dimension. Sànq rek wax na ko tànk discours bi. Nee na salaire bu muy fayee ko sax premier ministre sax soxlawu ko. Mais xam nga ku dem ba di wax loolu, mais loolu c'est extraordinaire. Liñ koy fay sax soxlawu ko.